Àdduna moo demee noonu, loo duggee neen da nga ciy génnee neen, mais loo duggee dara rek di nga ci doon dara, waaw.
Divorce yi.
Bari na, bari na trop. Lu ma gën a bañ la tamit, ndax Yàlla mi bind divorce sax bëgg ko. Waaw, mais rek sëy moom dafa dagan, tas tamit dafa dagan, mais xol yi dañuy defaraat rek, te xam ne sëy nekkul néeg bi nga xam ne da ngay dugg rek yéen du génnaat. Àdduna fenn neexul, boo xasee dugg da ngay toog, waaw.
Mais dañuy faral di wax naan nit ñu siiw ñi dañuy divorcé, comme ñi nga xamante ne siiw ñi dañuy divorcé, mais ñu siiw ñi dañuy gis ne seen mariage du yàgg. Lan moo waral loolu, soxna Seynabou?
Du siiw wala ñàkk siiw, doomu aadama moo soxor. Dangay nekk ak nit, mu gis la da ngay dem, mu dem seet say mbir. Waaw, mu jaral ko rek lu nekk. Yow lu mu la jaral pour nga toog sëy, moom da koy jaral pour sa sëy yàqu. Mu ngi mel ne nga jur lu dul benn doom bu góor rek, ñaan Yàlla muy dem, nit jóge fee ne du dem, du tukki, du réagir dara ci àdduna day am. Des fois lay yàqal doo ko gis, waaw.
Te mën na doon lu la jege.
Mën na doon it lu la jege jege jege, waaw.
Mais tey jii, est-ce que am nañu am mën nga am nga garab bu pour divorce tamit?
Waaw, ndax man balaa may dugg ci dara dama koy seet. Bés bu ma xoolee ba xam ne lii lu ma mën la rek, dootul nekk problème, waaw.
Mais boo ko mënul daal?
Déedéet, duma ko def, waaw.
Aussi gis nañ ne tamit ñu ngi jëm ci élection, mën nañ ne élection présidentielle yi ñëw na ba pare. Ah, coow li bari na fan yi, meeting yi bari na. Gis nañ suba tamit benn meeting mu ngi war a am, ñu ngi naan giga meeting, je sais pas quoi, mooy meeting bu gën a mag affaire yooyu, waa Yewwi Askan Wi organiser ko, mais ñu ngi wax naan meeting bi c'est pas autorisé. Aussi ginnaaw suba tamit ñoo ngi war a def tamit, nee nañ meeting national, dëkk yëpp maanaam dañuy def marche, je sais pas. Léegi tey jii lan ngay wax jeunesse bi?
Waaw, ñu maytu rek, ndaxte bu ñu maytuwulee lu metti mu ngi ñëw ci jeunes yi encore. Waaw, lu metti. Ah, nañu maytu, sinon lu metti mu ngi ñëw ci ginnaaw Sonko.
Sonko.
Waaw, xale yi nga xam ne ñooy topp ci ginnaawam, bu ñu maytuwulee accident yi dina bëri, rey yi dina bëri, gaañ yi dina bëri.
Accident.
Waaw, nañu maytu bu baax a baax. Lii moom man maa ko wax, suñu maytuwulee ñu topp ci ginnaawam dina metti.
Ñu topp ci ginnaaw Sonko.
Waaw, xale yi nga xam ne dañ ko bëgg te Yàlla tax, suñu jógee dem di ko topp te Yàlla rek tax, nañu jàpp ne kenn ku ci nekk mën nga jóg toppi ko, waaye mën nga bañ a ñëwaat, waaw.
Loolu lan mooy garab bi nag?
Ah, gisuma ko, maytu rek, maytu rek, loolu laa gis.
Kon loolu mooy jour yi di ñëw dëkk bi nag.
Waaw, maytu rek, loolu moom laa mën a sànni ci li nga xam ne gis naa ko, waaw.
Ginnaaw suba aussi mu ngi le 15, le 16 du moins, mu ngi war a wuyu ji ki nga xamante ne ni tamit moom mooy Mame Mbaye Niang. Ñii ngi naan bu demee du ñëwaat, ñii naan bu ñëwee kenn kat. Lan nga gis ci loolu tamit?
Ah, dina ñëwaat.
Jàpp nga ne wuyu ji nañ ko bàyyi?
Gisuma ne dañ koy téye, dina ñëwaat incha Allah. Yàlla rek mooy def gis-gis, mais man gisuma ne day bañ a ñëwaat, waaw.
Mais parfois, soxna Seynabou, dara du leen dal comme ça ngeen gis benn affaire mu leer leen ne lii lay am, mu amee waat neneen?
Waaw, bëri na, parce que ku mel ne Sonko, macha Allah, ñàkkul sëriñ te Yàlla it bàyyi ko, loolu xam naa ko. Mais xam naa ne bu dee gis-gis fa mu nekkoon fa lay nekkaat, bu demee dina ñëwaat ci jàmm ak salaam. Ña koy pexeel rek, kii ko woo moo ci gën a ndaw, ndax xaaree boppam fu ne, loolu laa mën a wax. Mais xale yi nekk ci ginnaawam nañu xaar te nañu maytu bu baax. Kenn ku ci nekk mën nga jóge sa kër toppi ko, mais mën nga bañ a dellu si waat. Mais pour mu dem wuy yi bañ a ñëwaat, gisuma loolu. Buñ ko fay téye tamit day ñëwaat.
Xale yi daal moo gën a am danger.
Nañu maytu rek, waaw, nañu maytu bu baax.
Amuñu benn sarax bu ñu war a.
Gisuma ko, nañu maytu rek.
Loolu mooy loolu amul garab tamit, soxna Seynabou.
Waaw, mais man duma wax lu ma gisut, mais gisuma loolu, wax dëgg neex Yàlla.
Non, jeunes yi laay wax ko.
Waa, gisuma sarax bi, gisuma loolu.
Ñu moytu daal mooy sarax.
Maytu, waaw, ku ci nekk booy génn na nga maytu, loolu laa gis.
Nga xam fan ngay teg
fan nga teg say tànk, waaw.
Lan nga gis tamit Sénégal?
Waaw, li ma wax rek, moment bii li ma gis bari na, mais comme lii la ñuy waxtaanee, lii laa mën a wax.
Mais wax ci tuuti.
Comme lan nga bëgg a xam?
Non, ci réew mi, instant bi réew mi dafa tàng.
Waaw, li ma la wax rek, li ma gis mooy li ma la wax ci Sonko. Li ma gis mooy li nga xam ne moom laa gis ci Sonko, ci xale yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam ak li nga xam ne moo war a am. Ku ci nekk booy génn, loo bëgg-bëgg nit ki, booy génn na nga dem ak sa xel, ndax mën nga dem te bañ a ñëwaat. Ndax li nar a yëngal fii kenn xamu ko te nekkul lu nar a ndaw. Waaw, ku ci nekk na nga maytu bu baax.
Boo bëggee sa bakken, soo moytoo rek gàtt làmmiñ, gàtt tànk, di nga ñëwaat ci jàmm ak salaam, waaw.
Loolu doy na waar.
Waaw.
Li nga wax nii doy na waar de. Parce que dafa mel ni léegi dañ ñu rax.
Waaw, ah, nit la bi nga xam ne Yàlla da koo may maanaam ci wàllum ñaan, te nit ñi bañuñu ko tamit. Ku mel noonu rek, nit ñi da ngay maytu. Yow mi nga xam ne yow nit ñi dañ laa bëgg. Waaw, da ngay maytu. Waaw, mu ngi noonu, waaw.
Loolu daal nga wax daal, jeunes yi.
Loolu laa gis.
Insister ci, est-ce que doo ci insister?
Wax naa de, nañ bàyyi xel li ma wax rek, waaw.
Kon baax na. Lan yan kàddu tamit nga bëgg a sànniwaat